Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Bu ñu nee bac wala BFEM, xel yépp danañu dem ci Serigne Malick Sall, borom cabinet Tawfekh. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ku dégg lii rek xam ne cabinet Tawfekh ñëwaat na ak i xéewalam. Da ngay def bac wala BFEM, kaay fii ma wax la, ndax xam nga cabinet Tawfekh liggéey bi ñu ciy def te suñ borom di ci def barke. Cabinet Tawfekh ubbi waat na ay buntam, yéen ñiy def examen. Waaw, waaye nag bul fàtte ne dañuy soxla sa numéro table ak sa numéro jury bi nga xamante ni bii moom ngay defee bile examen. Examen moo lay may bii diplôme pour nga mën a am sa bëgg-bëgg jàllaat ci yeneen classe. Cabinet Tawfekh di ci liggéey liggéey bu am solo, sun borom di ci may ndam saa su ne. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi def bac wala BFEM, bëgg ku leen ci ñaanal, jokkoo leen ak Serigne Malick Sall ci numéro yi: 77 252 75 53 wala 78 330 24 43, mbaa ngeen woote ci 33 888 80 22. Serigne Malick Sall ubbi na li si di leen xaar, lim bu néew la soxla. Ku dégg lii rek mooy sa woote. Serigne Malick Sall ànd ko ak groupe cabinet Tawfekh ñoo leen di ñaanal année scolaire jàmm.
Waale ci cat lépp a ngi nii faax. Am nga imoorit, ñëwal saa xarit ne ko far yu réet nga dal di nag féex. Manee su ma ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan, téléspectateur u cabinet Tawfekh TV, ñu ngi leen di safo, di leen di siyaar, di leen di jéggalu nag si gëj a déggante bi, gëj a gisante bi, di mastawu ñëpp si jamono ji nag Sénégal, situation yi fi nekk. Di leen nuyu nag ku si nekk si turam ak santam, dalalaat Serigne Malick Sall pour si actualité bu tuuti rek, waxtaan ak yéen si ñaari point: ki nga xamante ni moom mooy Serigne Bara Ndiaye, arrestation bi nga xam ne nii moom lañ ko defal, ak li nga xamante ni moom mooy médicament Tawfekh yi. Bi ñu ko bàyyee mu nuyoo ba pare, dinañ ñëwaat ak yéen si jotaay bi. Serigne Malick, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay jim, di wax auzu billahi min ashaytaan rajim, bismillahi arrahmani arrahim, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawlihi. Libéré Cheikh Bara Ndiaye, libéré Cheikh Bara Ndiaye, libéré Cheikh Bara Ndiaye. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jim, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Serigne Malick.
Di la ziar, di jégalu gars yi ci bër bi ñu jëloon. Li ko waral rek mooy Macky Sall ak tëj gi mu tëjoon connexion bi. Waaye ñëwaat nañ incha Allah, di ñaan suñu nuyoo mu fekk leen ci jàmm incha Allah.
Incha Allahu rabi. Man tëj gi ñu tëj connexion bi dafa mel ni sax nit ñi cabinet Tawfekh TV lañ tëj.
Ndax téléspectateurs yi ñu ngi woote fu nekk naan ñu émission yi, émission yi, actualité Serigne Malick xam sa gént, ku nekk ak may laaj daal. Waaye di leen wax ne alhamdulilah, nekkul woon si ñun.
Incha Allah.
Nekkul woon si suñu coobare bopp, comme ni ñu jëlee woon seen bële, nekkul tam si suñu coobare bopp. Waaye incha Allahu rabbi, comme que connexion bi ñëwaat na, dañuy ànd ak yéen ba ni ngeen ko bëggee.
Incha Allah.
Serigne Malick, nuyoo nga nuyoo boo xamante ni ànd nag ak tàngoor trop, libéré Cheikh Bara Ndiaye. Mu nekk loo xamante ni nag jamono ji am na Sénégalais yu bëri yu koy méttitlu. Mais Serigne Malick, libéré Cheikh Bara Ndiaye, lan nga si jublu? Ak tëj gi ñu ko tëj, lan moo tax mu métti la? Maanaam dañ ko tëj ci injustice wala dafa def li mu def jar na ñu tëj ko, jarul ñu tëj ko?
Jërëjëf Alxaaji Jim. Xam nga bu ñu nekkee ci réew mu normal, kaso ñaari nit ñoo fa am place. Mooy koo xam ne dafa tooñ, ñu yóbbu ko fa ngir jubbanti ko, ak koo xam ne dañ koo tooñ, ñu yóbbu ko fa jubbanti ko, ak koo xam ne dañoo njortu ne dafa tooñ, ñu yóbbu ko fa jubbanti ko. Cheikh Bara Ndiaye moom, Yàlla dafa dogal ci garde à vue la nekk, waaye fa mu jëm, waxoon naa la fi, xam nga ana sëñ Saliou Gueye, xam nga waxoon naa la fi dañ koy tëj, mais maa ngi ñaan suñu borom sëñ Bara Ndiaye buñ ko tëj, waaye luy xeeñ niru na ko trop. Cheikh Bara Ndiaye, man dama xamagul liñ ko jàppee, ndax dañoo wax ne xaw ma dafay woote violence ak yu mel noonu. Te man maa ngi suivre Cheikh Bara Ndiaye, wallahi wal Quran al karim, gisuma benn vidéo bu nit mun a génne ne Cheikh Bara lii la wax te lii appel violence lay doon wala yu mel noonu. Ñu ne itam moo jox ay nit essence pour moo leen yónnee xaalis pour ñu jënd ci ay essence. Loolu itam dama jàpp ne tuuma la. Yoon nag mooy kiy doxal ci ab enquête ba mun a xam lii ñu ko tuumaal dëgg la wala déet. Te buñ demee ba gëstu, danañ gis ne loolu amul, ndax doomu daara, waxuma la sax doomu daara, tey maa ngi koy wax sans limite, waxuma la doomu daara, waaye nit ku baax rek, nit ku baax koo xamante ne am na tuuti mbaax bu nekk ci yow, am na loolu doo ko xalaat, am na lëf lool doo ko xalaat. Kon bu ñu àggee ba yegg foofu, kon y a des problèmes. Mais jim li yéeme ci sëñ Bara ba ñu war koo bàyyi mooy yow gis nga fi suñu député boo xam ne lu garaaw la def, lu garaaw la def, da koo def nag, lu garaaw la def mooy yow déggoo fi way yàqu naa jëm.
Way yàqu naa. Man daal duma si wax.
Dégg nga benn député boo xam ne maanaam dañ ko jiiñ ci mbiri faux billet, waaye bañ ko jàppee dugal ko ci oto bi di ko yóbbu, audio yi ñëpp ko dégg mu yooxu ne way yàqu na. Léegi lan moo gën a garaaw faux billet? Faux billet day nërmeel économie, danañ ci ñëw, day nërmeel économie. Kooku ñi mën koo jàpp man koo bàyyi, kon ñi mën a jël Cheikh Bara Ndiaye daal di koy di ko pangte pangte, loolu maa ngi ñaan nañ ko bàyyi. Ñaareel ba mooy Cheikh Bara Ndiaye, déglu naa ci ay mbokkam ñi ko jege di liggéey ak moom, ñoom ñu wax ne am na ñoo xam ne chaque année da leen di dimbale, di leen jox xaru tabaskeeg ya ca aju. Ndax kooku war nañ koo dugal ci kaso bi ci loo xamante ni bii lu ñu war a mën a waxtaanee la. Waaye li ma ciy gën a ñaawlu nag mooy koo xam ne tey boo ko woowoon mbaa nga jox ko convocation, dina sol ay dàllam ñëw wuyu si la. Kooku jim war nga koo convoqué. Waaye bu fekkee ne am na mandat d'arrêt wala mandat d'amener itam ba ñëw jël ci ko, nañ ko ñëw jël si calmement. Salaamaaleykum, ana Cheikh Bara Ndiaye, maa ngi nii, yoon moo la soxla. Lii firndeel na yoon moo la soxla, lii mandat d'arrêt la wala lii mandat d'amener la. Ñu wan la kayit bi nga liir, su ko defee nga ànd ak ñoom ci njëkk dem. Te gis nañu wala wax nañu ne kër Cheikh Bara, même jàkk ji muy duggee xalwaa xeet yi ko niiru, dañ ko tojate verre yeeg yooyu pour mun ko génne, ak tojate ay saal ñëwane ko ñëpp di ko gis.
Ndeysaan.
Loolu lu mënoon a ñàkk la.
Mais gëmoo ne dafa nekkoon di siisu wala muy kii di bañ a dem?
Non, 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 gëmuma loolu. Ndax bu doon siisu, ñoom am na ni ñu koy waxee. Te même bu doon siisu, jarul toj, ubbil naxanteel ak moom, waxtaan ak moom. Te Cheikh Bara Ndiaye, gis nga nag, kaay ma xamal la dignité. Képp kuy asaraar rek am na dignité boo xam ne Yàlla moo la ko dénk. Maanaam yow doo bëgg ko la yeb. Buñ ko wowoon dina dem. Mais tey ñu ngi déggaat sax tey jii ci alxames jii ñuy tourner vidéo bi, Ñu ne Cheikh Bara Ndiaye teel doon taxaw ci tribunal bi, waaye dafa daanoon tawat ba mu jóge, ñu puusaat ko ba suba. Kon maa ngi ñaan suñuy autorité nañu ko bàyyi. Bu dara desul itam ñu war koo téye ngir gëstu enquête am itam, nañ ko bàyyi, ndax bu ñu gëstoo danañ xam ne liñ ko doon jiiñ amul. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tam dañoo jàngaloon bu ñu tuumaalee sa mbokku jullit ban position nga ci war a taxawee. Waaye Cheikh Bara, man dama dépassé foofu. Léegi nag gis nañu tamit sëriñ si ak seen discours yi ci amal, maa ngi leen di félicité. Ku ci mel ni Cheikh Mara Niass, wax dëgg Yàlla gën naa leen a naw. Nii la sa mbokk bu nekkee ci jafe-jafe, yow yaa war a doon premier ki taxaw pour défendre ko. Kon li ñuy wax mooy nañu bàyyi Cheikh Bara Ndiaye, ndax nit la ko amaloon njëriñ askan bi la nag moom Cheikh Bara. Ci ay analyse am yu am solo. Te it beneen ba tam da doon faj. Am na loolu jàngal na ko ña muy liggéeyal, mais est-ce que jàngal na leen lépp? Est-ce que diñ dem ba benn jamono am lu leen jaaxal ci paj mi? Kon Cheikh Bara nañ ko bàyyi. Bu fekkee dem na ba am nu mu demee, nañ ko def contrôle judiciaire chaque weer mu ñëw ñu gis ko ba seeni enquête di leere. Waaye pour man daal sëñ Bara war nañ ko mën a bàyyi, te war nañ ko mën a bàyyi sax rus lu bare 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 bare. Bokk na ci soxnaam si nga xam ne dafa nekk en état stress boobu, sama jëkkër jàpp nañ ko, def nañ ko lii, def nañ ko laaj boobu stress, loolu rek waroon naa tax ñu rus ko ne ah, comme kat soxnaam toll na fii te am na nu mu demee, te justice kat ay nit a ko séq, te ñoom it ay nit lañu ñuy yor xol yërmande comme man na ma ko yoree, comme yow ni nga ko yoree, comme ñuy seetaan ni nga ko yoree. Kon nii war nañoo xalaat bu baax a baax, dawal yërmande, ñu mën koo jéggul, ñu mën koo bàyyi incha Allah ba lépp di leeree. Beneen ba mooy jëm man damay tooñ, yow da ngay tooñ, kii seetaan nii dafay tooñ Yàlla, te teewul heure bu nekk mu ngi ñaan suñu borom jéggal ko. Kon lan moo tax ñun mënuñoo jéggalante? Ndax amul noonu Cheikh Bara bu dem wax naa kii ñuy woowee Cheikh Bara Ndiaye moom kat dafa def nangam, dafa def nangam, ngir rek sonal ko, nga xam ne moom dafa contre Cheikh Bara rek mu xalaat stratégie boobu pour teg ko. Ndax loolu sóoraale nañ ko. Kon daal ji wax ji daal mooy nañu bàyyi Cheikh Bara, man maa ngi koy ñaan, te it kilifa yi ci war a dox nañ ci dox pour ñu bàyyi Cheikh Bara. Bu loolu weesoo nag, ñun laa wax, ñun am nañ sunu kurus te Sëñ Bara dañ koy bàyyi. Waaw jib, waaw, am nañ sunu kurus te Cheikh Bara dañ koy bàyyi incha Allahu rabbi.
Incha Allahu rabbi. Ah, dafa mel ni kon asraar yi déclaré nañu benn mbir. Am nañ sëñ kurus te Cheikh Bara dañ koy bàyyi incha Allah. Jërëjëf Serigne Malick.
Te balaa ngaa dugal benn question sax, maa ngi dégg Cheikh Tidiane Niass dofu maam Khalifa, moom itam ñu ngi wax ne gisuñu ko, dafa disparaître.
Ndeysaan.
Loolu itam ñu ngi ñaan suñu borom mu leeral ko. Moom it ku amoon solo askan bi la, waaye comme dañ koy door a yëg sànq ci ginnaaw, duñ ci mën a guma sori, waaye danañ topp actualité boobu tam incha Allah rabbi haaji.
Incha Allahu rabbi. Jërëjëf Serigne Malick, tontu bi leer na. Waaye leneen li nga xamante ni moom laa la buggaatoon a laaj mooy que est-ce que Cheikh Bara Ndiaye tey gi jàpp bi ñu ko jàpp, asraarukat yëpp di si wax, est-ce que yeneen asraarikat yi, parce que am na fi jamono amoon na sëriñ fi tëjoon.
Mooy?
Amoon na jamono.
Waaw.
Ñu gis ne sëriñ su bëri. Amoon na fi jamono am na sëriñ fi amoon ay jafe-jafe. Mais est-ce que ni nga jëlee kaaw Cheikh Bara bi ak yeneen ak ñeneen ku si mel ni Mara Niass ni nga ko jëlee, est-ce que yeneen sëriñ si jëlee woon neen ko noonu?
Waa, xam nga bokkul, nit ku nekk ak contexte bi ñu la tëjee.
Waaw.
Yow bu fekkee ne da nga gis benn Modou Dieng boo xam ne dafa doon ñaanlu, ñi gëmal ko ne ko mën nañ laa wëlbatil xaalis, waaye wëlbati xaalis googu da ngay joxe 10 millions, ñu defal la ko 10 milliards, nga joxe 10 millions yooyu, nga joxe 10 millions yooyu, gisoo sa xaalis, nga dem porte plainte, kenn du la défendre, ndax doonoo sëriñu asraar kat, waaye sàcc nga. Sàcc nag man du ma toog di ko défendre. Man maa la wax loolu, waaw.
Jërëjëf, tontu bi leer na. Loolu laa bëggoon a dégg. Bu ñu jógee si cas boobu Serigne Malick, ñu dugg si li nga xamante ne moom mooy médicament Tawfekh. Jamono bi nag ni client yaa ngi woote ne ñu ngi jot seen traitement, client yaa ngi woote naan Yàllaa ngi def Tawfekh si seen i jàngoro, ñu ngi gis seen bopp daal bu baax si Serigne Malick Sall. Dañ lay bàyyi nga développé si li nga bëgg a développé si garab yi. Incha Allahu rabi ñu mën a tëj li nga xam ne ni moom mooy émission bi.
Ndax sax émission bi ñu ngi ko jagleeloon Cheikh Bara kese. Programme bi dana ñëwaat lundi. Garab yi Ñi defoon commande la ñuy waxal, nañu yëg ne garab yi disponible aat na. Garab yi disponible aat na. Bu ko defee, garab gi mu ngi faj ndoxum siti ak hémorroïde ak góor gu néew kàttan ak mauvaise haleine. Kon ni ñu def mooy wax leen ndoxum siti mooy lan. Yàgg naa ko wax nag ci suñu émission yi, waaye tey fan yi suñu xol dafa neexul, Yàlla xam na ko, suñu xol dafa neexul. Waaye lu ci leerul itam ci lii de, def leen dégluwaat suñu waxtaan yu njëkk yi. Xol bu naqari nag tey la ñu defee émission bi, ndax wax dëgg Yàlla Cheikh Bara, wax dëgg Yàlla waruñu ko jàpp. Kon libéré Cheikh Bara. Léegi ndoxu siti bi bu jàppee doomu aadama da koy def yaramam di tàng, di xub, di jàpp suufu tànkam di ko lakk. Loolu da koy def. Ndoxum siti niroo na ak liggéey, nga xam ne da nga naan ne man dañ maa liggéey, fekk ndoxum siti dong mooy li ko waral. Loolu am na yoon bu ci am traitement bii ngay jël. Traitement bi ñu ngi koy joxee 15 000 francs. Traitement bii nag kuy tux du la mën a faj. Yow mi seetaan fekk yaa ngi tux, def nga 77 ba def 252, effacé, xam ne garab bi du la mën a faj. Way laa da ngay bàyyi tux bi ba pare door a mën a jël garab gi mën cee gis résultat.
Mais amoo garab gi faj tux?
Waaw, nit ku bëgg a bàyyi tux bu ñëwee mun am nañ ci solution. Nit ku bëgg a bàyyi tux te nga bëgg koo bàyyi, mbaa sa jabar bëgg nga bàyyi tux, bu ñëwee am nañ ci solution. Léegi nag boo jëlee garab gi, bu fekkee ndoxum siti bi dafay door a tàmbali, benn traitement bi ngay jël muy 15 000 francs, di ko naan, ñu wax la ni nga koy naanee. Incha Allahu rabbi benn bopp ci nga yem, suñu borom saafara la. Buñ demee ba ci kanam itam te fajoo ko, dafay def mauvaise haleine, dégg nga?
Ndoxu siti bi wala?
Maanaam ndoxu siti bi mooy jur mauvaise haleine bi, def biir bi di ballonné, di yooxu, doo am appétit pour lekk. Man nga tëdd ak sa soxna sax ci benn lal, nga yaakaar ne sax benn Cheikh Niass moo tëdd ak Modou Dieng. Loolu ndoxum siti moo koy def bu jur hémorroïde. Hémorroïde nag ñett la. Hémorroïde ñett la, waaye ñaar laa am habitude wax ko. Bu njëkk bi mooy hémorroïde bu nëbbu bi, nga xam ne dafay ballonné di métti, di dafay ballonné, dégg nga? Biir bi di yooxu, doo am appétit pour lekk, mën na néewal sa wàllu kàttan ci wàllu sëy, même sax sa maniwu da koy gàllankoor. Nu ko tubaab bi waxee?
Spermatozoïde.
Waaw, waxaat ko.
Spermatozoïde.
Voilà, baat boobu noonu.
Waaw.
Spermatozoïde, xam nga gars yi dañoo gaaw ca dagg.
Waaw.
Loolu da koy yàq, te xam ngeen ne nit ki war na ci am minimum 20 millions, mais bu néewee rek am na nu muy néewee, loolu dafay gàllankoor nit ki pour mu mën a am doom. Kon bu yàggee noonu lay def. Bu yàggee nag ba traité woo ko itam mu lay seere ba tey. Léeg-léeg nga dégg ko man semaine ngi nii dew ma toilette, di ko ndamoo, fekk du ndam, feebar la. Bu yàggee nag ci lay def benn picc nag ci suufu Modou Dieng wala Cheikh Niass. Léegi nag picc boobu mën naa doon ñeenti picc, am na ñu ko ciy doon, waaye bu baa ñetti traitement yi ngay jël ba ñeent, da nga koy jël di naan di diw, ñu wax la ni ñu koy jëfandikoo, incha Allah rabbi suñu borom dina ko saafara. Ci jigéen ji itam mën na ko gàllankoor lool, surtout ci wàllu karawam ak wexam, pour mu yar karaw dafay doon problème, waaye garab gi saafara la incha Allahu rabbi. Léegi nag dina gàllankoor jigéen itam ci wàllu bànneexam, maanaam buy ànd ak boroom këram muy métti. Loolu bu la dalee ndoxum siti dina ko am. Léegoo leen nga gis koo xam ne da koy dal mu opéré ko, waaye dafay ñëwaat. Ndax li tax muy ñëwaat mooy yow da nga kaa dagg waaye fajoo ko. Kon hémorroïde kenn du ko opéré, waaye da nga koy faj ba mu wér. Tey jëm képp ku jël garab gi te fekk na ne dooy tux, incha Allah rabbi da nga am satisfaction ci sa wàllu liggéey, incha Allah.
Incha Allahu rabi, li nga fi leeral yëpp leer na. Kanaa ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Xanaa la ñuy tàggatoo rek mooy libérer Cheikh Bara Ndiaye, ndax Cheikh Bara Ndiaye nekkul ku ñu war a tëj kaso. Bu ñu jàppee journaliste, da ngay gis mbokk journaliste bi jokk défendre ko ne nañu ko génnee. Kon bu ñu jàppee sa mbokkum sëriñ, sa mbokk doomu daara, nañu ko yooyu dafay rafet nga jokk. Kon maa ngi félicité mbooleem kilifa yi nga xamante ni bii rek ñu ngi ciy def ni ñu ci doxalee, incha Allah. Leneen la tam mooy Walfadjri tëjoon nañ fi signalam, tëjaan nañ ko. Waaw, loolu du information, ndax lu tax du information mooy Walfadjri moom dafa yàgg dund coono. Kon suba war nañoo dajee fële ca buntu Walfadjri, ginnaaw suba war nañoo dajee ca place de l'Indépendance, yaakaar naa.
Wala place de l'Obélisque, ñaar yooyu benn la ci. Waaye fu mu ci mën a doon, man gëwma ñu autorisé ko. Fu mu ci mën a doon, gëwma ñu autorisé ko. Waaye ñu coupé Walfadjri ba tey xamuñ lu tax ñu coupé Walfadjri, waaye xamuñ itam kañ lañ leen di delloo seen signal. Kon jëm gars yi nañu bàyyi li ñuy def, nañu bàyyi li ñuy def. Beneen bi tam mooy ñu jaale ñi nga xamante ne bi ñàkk nañ seen bakkan ci marche yi ñu génn. Yooyu yëpp lu mënoon a ñàkk la, waaye comme am na, Yàlla na suñu boroom yërëm képp ku ci faatu.
Amiin yaa rabbi.
Bi jaaye rasul alayhi salaam. Di wax gars yi ñu abonné te xam ne nag liggéey bi dina dooraat leen di actualité Serigne Malick Sall yi yëpp dina ñëwaat. Bu dee wàllu cat ak wàllu rab itam ñu ngi ci am yoon. Incha Allah bi nga jokkoo ak ñun ci numéro yu affiché boobaak léegi la ngeen ci am lu leer. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee, man fi may tàggatoowee rek mooy liy doxal seen bi. Ngeen abonné, partager, like, maanaam di aimer. Loxo boobu noonu ñu def nii, de leen ko laal. Bu ngeen paree dem laal abonné, laal cloche de notification bi. Incha Allahu rabi ngeen mën ñu toppaat si yeneen émission yi. Actualité Serigne Malick Sall la woon, décerné à Cheikh Bara Ndiaye laa mun a wax. Waaye nag garab yi, comme ni ñu leen ko waxee rek, ngeen gaaw profité balaa muy jeex, ndax sénégalais yi amuñ si xel ak waa bitim réew kenn si amul xel. Mbokk yi, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Cabinet Tawfekh TV.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan cabinet Tawfekh.
Bu ñu nee bac wala BFEM, xel yépp danañu dem ci Serigne Malick Sall, borom cabinet Tawfekh. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ku dégg lii rek xam ne cabinet Tawfekh ñëwaat na ak i xéewalam. Da ngay def bac wala BFEM, kaay fii ma wax la, ndax xam nga cabinet Tawfekh liggéey bi ñu ciy def te suñu borom di ci def barke. Cabinet Tawfekh ubbi waat na ay buntam, yéen ñiy def examen. Waaw, waaye nag bul fàtte ne dañuy soxla sa numéro table ak sa numéro jury bi nga xamante ni bii moom ngay defee bile examen. Examen moo lay may bii diplôme pour nga mën a am sa bëgg-bëgg jàllaat ci yeneen classe. Cabinet Tawfekh di ci liggéey liggéey bu am solo, sun borom di ci may ndam saa su ne. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi def bac wala BFEM, bëgg ku leen ci ñaanal, jokkoo leen ak Serigne Malick Sall ci numéro yi: 77 252 75 53 wala 78 330 24 43, mbaa ngeen woote ci 33 888 80 22. Serigne Malick Sall ubbi na li si di leen xaar, lim bu néew la soxla. Ku dégg lii rek mooy sa woote. Serigne Malick Sall ànd ko ak groupe cabinet Tawfekh ñoo leen di ñaanal année scolaire jàmm.
Waale ci cat lépp a ngi nii faax. Am nga imoorit, ñëwal saa xarit, ne ko far yu réet nga dal di nag féex. Manee suma ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan cabinet Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.